Ça va, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm?
Sama kawas yi, waaw, Xelkom laa ñëw, dama am samay déguisement. Waaw.
Xelkom di bërëb boo xamante ni dañ fiy suppar ñi jën lu ci ëpp, lu ëpp 1000 jigéen nekk fa. Fii nag ñu bari ca ña fa dëkkee napp la ñuy dundee.
Yaa booy, looy def nii?
Ah, damay lay jën. Ah, jën rek laay lay.
Danga ko lakk nii ba pare?
Waaw, lakk naa ko ba pare.
Soppar ñi jën yooyu def ka keccax ak yu ni mel, dëkk yu bari dañuy ñëw di ko jënd si fii, lu mel ne Burkina Faso, Côte d'Ivoire ak yu ni mel.
Bu ñu jullee bu pare, bu gaal teeree, gis ngeen li ñu sàng nii, xam nga heure bi demagul fenn, man xam nga teel nañu ñëw. Ah, bu ñu ko liggéey ba xam ne pare, ñu wëlbati ko, aj ko fii si kaw, defar ko ba mu set. Burkina yi ñëw jënd ko, yóbbu ko bitim réew. Ñoom tam dañu koy jaayaat foofu, ñu koy lekk. Gis nga ni ñu yor suñu paaka di ko xoos ba mu set, parce que ñu koy lekk. Lii li mu jur dafa bari.
Mu sol ensemble blouson bu rouge am tuuti noir ca pegg ga. Awa mi ngi lay jën yi nga xamante ni moom la lakkoon dëmb. Moom nag nee na mi ngi ci am 200 ci jal bu ne. Loolee moom lay dundalee waa këram.
Fii lu ñu fi bon bon, lu ñu fi am moom la ñu yóbbu suñu njaboot mu lekk ko. Buy 1000 francs sax li may roñ nii, 1000 francs lañ may fay, moom lay envoyé sama kër, sama waa kër taal si añ. Bon nag noonu bàyyi fi ñu su.
Ci lu sori lool ñu gis ay téeméeri jigéen, wante kenn mënu leen a xool ndax saxaar su rëy fi nga xamante ni keccax ga ñuy lakk mi ngi koy génne.
Wara Diouf.
Ah, Wara, naka ngay dundee saxaar si bés bu ne?
Saxaar si te amul solo si ñun. Amaluñu benn coono, wax dëgg Yàlla, parce que xam nga lu tax? Si la ñuy jëlee suñu teraanga.
Saxaar soosu nag mel na itam dafa nëbb lu bari lu leen nakadi te ñu koy dund.
Centrale bi daal a ngi lëjël nañu, fattal nañu, lakkal nañu, ndax ku ne xam na ne charbon bi baaxul si nun. Kenn amatul noyyi bu normal.
Moonte ne de centrale boobee mi ngi fa lu ëpp 10 at.
Ah, dégagez-vous rek laa leen di wax. Tan centrale Tosali daal na dégagé wu ba mu ne dugg biir gi sax na dem, mais nun daal bëgguñu ko fi, bëgguñu ko fi, bëgguñu ko fi tey, bëgguñu ko fi suba.
État bu Sénégal ci atum 2008 la taxawal projet teg fa centrale à charbon boobee ba tey.
Centrale bi mu jëkkee tàkk, mu ma fekk tool jour boobu ba fi may wax yow, am na feebar bu ma dugg si xet googu ba tey. Barka Xalifa Malick laa wax, xet googu mu ngi ma dugg ba tey, sama dënn la jàpp ak sama wet, parce que feebar lii si nekk dafa bon, dafa xisaw. Booy nooyi da ngay bëgg, da ngay am sax problème mu nooyi. Bu ñu masaan toog fii, bi ñu ko jëkkee taal bu lii, kenn du dégg sax sa morom.
Ca bopp jigéen ñooñu di bañ, Fatou Samba moom mooy présidente collectif jigéen ñi soppar ñi jën foofee ca Xelkom. Amu si sax masla, centrale bi jëya kese la.
Seetlu nañu ne am na ay maladies respiratoires yu nga xamante ni mu commencé di fi sax. Ku nekk xam ne d'accord, maladie, ku nekk xam ne moo dund nit a yem, mais bu demee ba jéggi dayo, am lu bees si dëkk bi, war nañoo laajte leen moo ko indi. Te lii ko li si bees mooy xam nañu installation centrale à charbon bi mu commencé daw 2018, diggante 2018 2019 sentir nañ si lu bëri. Du waxu kese nag, parce que bi ñu demee ba toll si xam ne am nañu tiitaange suñu wér-gu-yaram, ku mel ni li may Synergie pour le développement dafa ñëw andi ab defal ñu at mu jot au mois de décembre ba le passé mois de décembre la woon, bii nii mu def ko mois de novembre, muy ay consultation gratuite yu nga xam ne si la ñu mën a sukkandiku pour xam nit ñi waa Bargny lan mooy seen problème. Te effectivement problème respiratoire yu nga xamante ne diggante bi centrale bi tàkkee ba bi muy fayee si lañ seetlu ne si la gën a bari.
Ca Xelkom nag ñu ci bëri ci géej gi la ñuy dundee, góor ñi lu ëpp ci ñoom ci gaal yi la ñu nekk.
André, André, André. Moussa
Fall def ci bërëb bi lu ëpp 45 at. Mu ni li mu fiy liggéey da si gis boppam, moo tax jële ko fi du yomb lool.
Ni nu ngay xeex daal, nu ngay xeex si baatin lii ba tàkkee fii musiba am, ba tàkkee fii ñun ñëpp ñoo dee. Ñëpp bëgg ñu fi andiwaat usine fer fii. Fii xam naa ne fii usine fer xeju fi. Waaye léegi ba nun fa nu jëm, fay nu jëmee Bargny gi fan la yegg mën a yóbbu Sénégal fan? Aw xam naa ne du pour dëkk aw mii la wax, man xam naa ne lii du pour fii.
Lu dul napp itam am na ci yeneen liggéey yoo xamante ni Ña fa nekk ñu ngi ciy gis seen bopp. Lu mel na nañuy lakkee jën yi, jigéen ñi dañuy jënd ay xottu gerte. Cheikhouna Seck Touba la jóge, jaaykatu koppu gerte la. Nee na bu yëfi doxee mën naa jaay lu ëpp 100 saak bés bu ne ci Xelkom gii mu ne.
Gis nga jigéen ñi fi liggéeyee, gis nga leen ñëpp fi lañ nekk di daan seen doole ngir ku nekk loo yóbbu sa kër rek moo la fi bàyyi fii, góorgóorlu bu baax a baax.
Yow fooy jëlee li ngay jaay?
Touba laa koy jëlee. Comme liggéey bi nii, maire bu ñu amee jën ko biñ li leen jaay nii Touba lay jógee, te ñi fi nekk di liggéey bëri na trop. Lu ñu am sama kër ci laa ko yor ak sama njaboot.
Kupp yi loo jaayee saako bi?
Saako bi moom 1000 francs lañ koy jaayee. Boo gaal yi amee jën rek tey mën nga xëy jaay 100 sac, mën nga xëy jaay 150 sac.
Mu toog ci ay mbaal yu bari yu ñu tegle ba ca kaw, jigéen yi toog si dañuy faral di jaay ay diw ak yu ni mel. Ñoom nag lu weesu centrale bi, ñàkkum jën bi itam lu leen sonal la ba tax ñu toog nii.
Géej gi amul dara, nun yaakaaroonu dara, nuy gaal dem nañu ba Jine, dem ba Gàmbi, mbaal yi nii amuñu dara, in amee bori essence ay 3 millions, ay 2 millions, yaakaaruñu dara la dul géej gi. Te géej gi li ñu fa war a mën a jàpp gisatuñu ka. Nuy jëkkër ak nuy doom ñu nga dem Gàmbi ba nu tëddee sax du nu nelaw normal, ndax nun ñii amuñu sax 30 at ya mat ba nu ko amee bokk, ndax baa nu gisee nii daal dina ay maam lañu te du nuy maam nuy ba nu tëddee sax du nu nelaw, ndax Gàmbi ak Kafountine ka dem ba di fa wër ji aw jën di ko andi fii sona naa ñu bëgg noo andi la central in tegal nu suñu kaw, in andil nu usine à fer tegal nu suñu kaw, bëgg noo jële suñu dëkk ba yéen a jëlee suñu dëkk fa nu jëm.
Laaj googee mu laaj, ñu ci bëri moom la ñuy laaj, ku ci mel na Abdoulaye am lu ëpp 30 at. Moom nag nee na jamono ji yaakaaram dafa tas ba tax na lu mu gis dana ci dugg.
Fii koo fi gis ku la si gën a ndaw géré na loo xamante ne nii kenn mënu la ko wax, te si place yi rek lañ ko mën a amee. Mais bu ñu tëjee suñu place ñun fu ñu jëm? Amuñu fenn fu ñu jaar, parce que dëkk bi gisatuñu fi dara, amatuñu fi dara, amatuñu fi yaakaar. Man mii waa ak yow, man amatuma fi yaakaar, man mii amatuma yaakaar si secteur yi, man amatuma ko, billaay wallaay amatuma ko quoi, vraiment.
Géej gi di dóor, kër yi di dellu ginnaaw, ña fa dëkkee di tuxu.
Ñun bu géej gi ñëwee dañu yenoo yenoo yenu xeer, man bi ma si jógee damaa feebar entré day yenum xeer mu metti.
Bargny bokk ci bërëb yi nga xamante ni géej gi ni muy nangoo kër yi daf leen sonal lool. Érosion côtière bi noonu lañ koy wax, ma nga tàmbale ca atum 1980 ba léegi ñii di ko dund.
Fii ñu toll nii tey, boo xoolee suñu kër fi nga ñuy jëlee ni ma xaaju kër gi dafa dem, te lii tax mu dem mooy érosion côtière. Magu Bargny itam xam ne ñun ñëpp ay mbokk lañu, ñu ne comme gis nañ ne Bargny am na problème relogement, ñoom ñu dem si mairie Bargny au temps de Mar Diouf nekk ñun ñoo moom suñuy suuf, léegi defal ay lotissement man ko jox victime érosion côtière yi. Effectivement bi ñu defee lotissement bi amoon na 1433 parcelles yoo xamante ne victime érosion côtière ñoo ko moomoon. Mais ba tey li may wax si centrale à charbon bi fii ñu ko teg si boppam, foofu la lotissement yooyu nekkoon, muy Minam 1 ak Minam 2.
Maa ngi six personnes benn néeg. Bu guddee damay lal ma ni koy tëral ay jën ñu tëdd, bu ñu tëddee fajar ma yee leen ñu toog si biti, ma bale sama néeg fabeere ñëw toogal leen ñu ndékki. Boo xam nga ne ku dunde loolu sonn na. Bon nag Abou Seck li mu bëgg a def ñun d'accord ñu si, comme moom dimbaliwuñu, nit dimbali nañu, nañu jox la ñu nit ki dimbalee ñun ñu suturloo si. Abou Seck lu mu bëgg, Abou Seck xooluñu bu géej gi di ñëw, xoolu ndax ñun ñoo ngi dem si géej gi, xoolu ndax ñun ñoo ngi def dara.
Ram bi tëm yaa a sugay ku bëgg a Bargny yookul wëy dëngal si ban bàyyi laamin bu ñu fàtte muk Abba Gueye fii moom a gënal fee baala ba.
Érosion côtière bi sonal leen, ñu joxar bi baaraamu tuuma maire Bargny. Moom moomee joxoon ñu kàddoom ni dina wax ca mujjantal ga, rakkam lañu yabal. Moom moomee sax moom moo yor communication mairie bi, Lamine Seck.
Donc ba centrale bi ñëwee 2008 la état wu Sénégal jaay foofule jox ko waa centrale bi ñu tabax fa. Donc 2008 naturellement, comme ni ngeen ko xamee, équipe municipale bu bees bii nga xamante ne ñu ngi koy accuser nekk fi woon. Équipe municipale bi fi nekkoon mooy bii joxe woon parcelles yi. Donc équipe municipale bu bees bi mi ngi yegg si 2014. Donc 2014 ñëpp ñi xam nañ ne centrale bi taxawoon na ba financement yi boobu toll na à 90 %. Daka dëkkmal nañu projet boo xam ne jamono ji may wax ak yéen mu ngi am. Donc maire bi nam mu tabax 114 logements yoo xam ne da koy jox gracieusement, duñu fay ñi nga xamante ne géej gi laal na seeni ay kër ba amatuñu daanaka fu ñu dëkk. Donc boo demee site bu tudd Bargny Ville Verte di nga gis travaux yi foofu lee.
Wante nag lu weesu loolu ak askan wi, yenn organisation taxaw temm ngir xeexle jigéen yooyu le ngir centrale bañ fa tàkkati, wante itam ñu bañ faa indi usine fer Tosyali bi ñuy nas. Ali Sagne nekk sa bopp LSD taxaw di ñu wax lan moo sukkeekoo ci jàngat ya ñu def.
2009 bañ gungee banque ba ba mu ñoŋal pôle bi nga xamante ne document bu mu am, xibaar bu mu am ci biir daf ko war a fësal, ñëpp xam ko. Lañ ne xaar ñu seet loolu ndax banque bi dana ko respecté ci projet bi. Ñu ne nañ dem Sendou xool ko, te njëkk def benn étude pour xool ci càmbar Sendou. Bañ ko doon xool lañ xam ne li nekk ci politique bi ak la fa nekk du benn, parce que amoon nañ ay jafe-jafe lool pour am lu ñuy wax document bi nga xamante ne moom la entreprise bu ne war a am buy def projet, mooy étude d'impact environnemental et social. Bañ ko xoolee ñu xam ne am. Ba ñu xeexee ba am document ba, ñu ne dañ defaat beneen étude, beneen recherche, gestu ndax lépp lu wax ci charte gàncax ak yelleef, ndax projet Sendou bi respecté na ko. Ñu génne beneen këyit bu ñu wax bu ñu en 2014. Ba ñu defee rapport bi, ñu seet, ñu dañoo seet li njëkk surtout moom mooy la banque yi tënk comme charte ne képp ku ñu jox xaalis, moo xam gouvernement moo xam entreprise la, da nga respecté ay charte environnement ak yelleef doomu aadama, dara lañ ci deful.
Muy ay kàddu yoo xamante ni Daouda Gueye di saytu wàllum alam di ko dëggal ni ndox mi nga xamante ni moom mooy génne ci centrale bi di dugg ci géej bi dafay tax ba liggéey bi jigéen ñi di def boo may wut dina dee.
Centrale bi déjà Sénégal dafa am ay normes. Normes yooyu dañu wax ne établissement classé bu fekkee dañ koy installé war na nekk 500 mètres ci dëkkuwaay yi, war na nekk 500 mètres ci foo xamee ne ay nit dañ fay dajaloo, war na nekk 500 mètres foo xamee ne dañu am ay ndox wala leneen. Léegi bi ñu ko xoolee moo di ne bu ñu commencé ci loolu rek les 500 mètres dafa mel ni respect amul. Respect loolu bu ñu ko respecté wul moo di ne bu fekkoon ne jël nañu respect central nu mu tudd norme yi, centrale bi warul mën nekk foofu.
Ci atum 2009 président Abdoulaye Wade dafa waxoon zone Bargny boobule am na solo te centrale bi bés bu taxawee 100 boo jël 14 yi dana faj soxlay sénégalais yi. Wante ak faluk njiitu réew mi fi nekk ci atum 2012 di Macky Sall, yëf yi soppikuwul. Wante ak lépp luñ ci mën a def, centrale ba mu nga doon wéyandi ba ca 2018, wante ba tey ñu taxaw fa ñu taxaw.
Sendou àndu si, Bargny àndu si, ndax Sendou ginnaaw Yàlla fii la ñu yaakaar di xëy di fi daan si sunuy doole. Kon tey bu ñu xëyee xëy rek bëgg nu fee ekkatee du neex te dinañ ñu sonal, te usine boobu nag nun ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg.
Gannaaw nag ba xeex ba taree ci atum 2019, ñu ni dañuy tëj centrale ba, tax yëf yi defoon bruit bu bëri. Wante ministre de l'environnement di dëggal lu ni mel ni centrale boobee sax dañ koy daldi suppar ñi def ko centrale à gaz. Abdou Karim Sall.
Loolu yaakaar naa ni président jël na ci décision pour d'ici 2023 ñu jël centrale à charbon bi nekk Bargny, ñu soppali ko li nga xam ne moom mooy centrale à gaz. Donc loolu yaakaar naa ne question pollution centrale à gaz bu Bargny bi daal di féetee gannaaw. Loolu nag jàpp naa ni ay mesures la yu fekk si yeneen i mesures yoo xam ne boo seetee léegi projet yëpp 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 yi président di taxawal dafay nekk ay projet de développement durable. Développement durable maanaam dafay sàmmonteeg li nga xam ne moom mooy environnement bi.
Lu jëm nag ci wàllum érosion côtière, jëwriñ gi ñu dénk wàllum alam bi di ci yokk ni waa Bargny nañu dalal seen xel naka yeneen dëkk yu géej gi sonal.
Donc boo jëlee Caaroy ba Jokkul ba Bargny, jaar noonu ba Saly, di ngay gis ni géej gi mu ngi avancé bu baax a baax. D'ailleurs am na benn visite bi ma defoon yéen Todd, yaakaar naa géej gi dafa commencé ñëw bay nangu armeel yi. Loolu nag c'est valable ci dëkk Lébu yu bëri yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci wet côte bi. Loolu ñu ngi ci am projet bu taxaw, projet yu am solo yoo xam ne prévoir nañ ko ci li nga xam ne wax naa ko sànq ci wàllu jumtuwaay pour fexe Ba naka la ñuy fexee ba xeex bu baax a baax li nga xam ne moom mooy érosion côtière bi.
Bi ñu waxee nag ni centrale à charbon bi dañ koy def centrale gaz, population bi taxu ñoo jox bopp xibaar boobu. Wante bu ñu sukkandikoo ci ONG yi, nee na ak lu mënti am, dakkal liggéeyu jigéen ñi ci Xelkom dafay rey solo si nga xamante ni koom gi ñu fiy def am na ko lool, ndax lu ëpp ay millions lañ fiy génne. Ali Sagne.
Def nañ fa étude boo xamante ne dañuy jéem a gestu rek ñaata jigéen a fa nekk, la ñuy def ak bañ defee étude ba, xamal nañu ne lañ fay def ëpp na 1100 jigéen yi fay daan seen doole. Ñii di jóge ba Burkina Faso di jënd si keccax bi di ko yóbbu. At bi rek lu gën saa néew dañuy am 1 milliard franc CFA dana génn foofu ci Xelcom. Kon loolu dafa am solo ci jigéen ñi, am solo ci askan bari géej. Loolu moo waral ñu ne jigéen ña fay lekk dañu am droit am suuf foo xamante ne dañ leen ko nar a jagleel, comme ni ñuy jaglee yeneen Sénégalais, ñu ne fii seen toolu maam la ak seen toolu nangam la, ñu fay bay gerte, di fa bay ceeb, di fa bay leneen. Loolu dafa war a am fii.
Jigéen ñi di ñu xamal ni érosion côtière bi def na ay jëya yu ñu mënuta naatable. Ñu bëgg leen cee yokkal centrale à charbon, gestooguñu, ñu bëgg cee teg projet construction benn usine buy def wàllum fer. Loolee nag nee na moo leen nar a doggali, wante nee nañu duñ ko nangu, ndax jéego bu ñu seqi teg dinañ fa fekk jéego seen kanam, ndaxte parewuñu benn yoon pour teggi seen tànk.
Bëggunu, bëggunu port bi, bëggunu usine fer, bëggunu, maanaam bëggunu, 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 si gàttal bëggunu dara. Naka ñëpp a digga dëkk bi nekk digga fii moo nu mbëkk ni nu bàyyi nu mbëkkee fii.